Delloowaat loolu kenn mënu ci dara. Donc li war rek mooy nañu rafetal. Nañu rafetal loolu daal laa am.
Jërëjëf Ngom Taalif, lan nga ci xalaat yow?
Waaw, ñu ngi koy nuyu maman Aïssatou Penda, nuyu sama papa Ousseynou Bamba. Man sama jàngat mënul weesu lu dul damay dab si maa xadi Bamba. Xam nga nobel du karaw ba saa yu la neexee rek wat ko.
Dëgg la.
Maanaam mère Aïssatou Penda dafa nopp Ousseynou.
Ndeysaan.
Bamba daf ko bëgg.
Ndeysaan.
Te feeñal na ko ci ay waxam, feeñal na ko ci ay jëfam. Dañoo yàgg tamit nag, dañoo yàgg ñoom ñaar. Man bi ma leen di xam ñoom ñaar, Màkka la jóge, Ousseynou yoral ko organisation bi, yor dem gaag dikkalante gaag lépp. Dégg nga ma? Wax dëgg yàlla, nga xam ne ñaar ñi boo leen xamee xam ne ñu amalante la woon, ñu amalante la nag cofeel lañu woon. Dégg nga Bamba?
Waaw.
Boo leen dégloo xam ne ñu amalante woon cofeel la, parce que li koy def mooy, li ko def mooy dañoo yàgg. Ousseynou nekk xale am fu mu ko féete, mère Aïssatou Penda nekk mag am fu mu ko féete. Ñoom ñaar nag cër yooyu yëpp yàlla doxal, yàlla di dogal ba nobel am ca, ba ab sëy am ca.
Maa xadi nee na maman Aïssatou Penda mi ngi ci live bi di seetaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Elle nous suit en direct.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax sunu yaay maman Aïssatou Penda. Man dama gëm ba léegi ne dafa bëgg Ousseynou, nobeelam dafa des ba tey jii. Man loolu laa jàpp te loolu laa gëm, mooy dafa bëgg Ousseynou, ndax buy wax ci Ousseynou rek da nga koy sentir ni muy waxee ci Ousseynou. Te ba léegi ne mu ngi bëgg a wut lu tax ñu xam ne dañu koo tàqaleeg Ousseynou, mais lii du sago. Parce que moom jàpp na ne fi mu àgg ak Ousseynou ak ni mu nekk woon ak moom, sëy bi mënul tas nii rek nii nii nii. Am na loxo bu ci dugg. Moom loolu lay gëmloo nit ñi ba tey. Jàpp na ne mbokki Ousseynou bawuñu, am na ay ñeneen tamit ñoo xam ne ñu ngi ci biir ngir teqale ko Ousseynou. Te mère Aïssatou Penda jamono jii loo ko doon laaj lan nga gën a bëgg, delluwaat Màkka ak jot Ousseynou, mu ne la jot Ousseynou ma gënal. Ñépp xam ne ne boo ko leen mère Màkka ngi Ousseynou ngi, mu ne la tegal Màkka te indil ma Ousseynou. Ousseynou la bëgg. Ousseynou la bëgg. Te it Ousseynou nag da koo féete woon foo xam ne nii, ndax dafa nekkoon chauffeur am, mën naa la ne nekk garde corps am, nekk jëkkëram. Ndax foo leen gis ñoom ñaar ñooy ànd. Tey Bamba, il faut ñun ñëpp ñoo xam ne nobel du loo xam ne day jikki-jikki rek dem. Mère bi la mu sentir ci Ousseynou ak lam ca gis ba magee ko 20, lu mat 20 at ak lu topp, ba pare àndaat ak moom di sëy ak moom, ngay xam ne lii lu dëggu la ca moom. Ku ko bëgg te di ko ñaanal, ñaanal ko mu jëlaat ci Ousseynou, parce que loolu la bëgg. Loolu am ci seen diggante nag, ñàkk a doyal rek. Gis nga ñaar nit saa yu teqalikoo di xuloo, am na ko doyalu.
D'accord.
Te it jàpp naa ne mère Aïssatou Penda tey jii moom bëggaat na Ousseynou.
Kan nga jàpp ne moo doylu? Ousseynou wala sama yaay?
Maanaam su dee damay wax dëgg rek, mère Ousseynou, mère mbëggeel gi dama jàpp ne mère Aïssatou Penda moo ëppale woon.
Moo ëppale woon.
Koo ëppalee ñi 20 at ak lu topp, ngeen ànd mu la mu nga nangu mu nekk sa jëkkër di seeg yow, Bamba, sa mbëggeel romb na.
Dëgg la.
Tey jii nee naa la boo neen mère Aïssatou Penda Màkkaa ngi Ousseynou nga, mu ne la bàyyil billet Màkk bi te jox ma Ousseynou. Ousseynou la bëgg parce que moom la mii nag, moom la xam leen. Bi mu jógee Màkka ci ba mu leen di njëkk a xam, Ousseynou yoroon lépp organisation ba, yor lépp. Ëmbal ko cofeel, mère bi bëgg ko lool. Dooroon ab sëy nag boo xam ne ni dañ ko doon waxtaanee ba Côte d'Ivoire, fu ne ñu ngi fa daan waxtaanee Ousseynou ak mère Aïssatou Penda. Waaye nag cat du wees. Cat du wees. Te it Ousseynou nag nekk jantal, xale yi jigéen yi doon ko bàyyi xel, yaakaar ne rëcc na leen, ñooñu duñ bàyyi. Te ku nekk xam na ne xale yi jigéen ñi moom ak kun bëgg fu nu mën a am ab sëriñ dinañ ko wuti. Man dama jàpp ne xale yi jigéen ñi ñoo teqale, ñoo liggéey Ousseynou pour récupérer waat ko.
Waaw.
Parce que da nga doon dégg ñu naan noo kii warta dem ca mère, ay mère da koo mag. Jàpp na ñoom seen morom la.
Waaw, ba pare jom bës bi da leen di bëgg loolu, maa jël jëkkëru ay.
Maa nangu, xam nga ku mel ni Aïssatou Penda la grande dame, nga ne maa nangu jëkkëram. Loolu way la. Parce que Aïssatou Penda manqué wul dépense.
Ndeysaan.
Mère Aïssatou Penda tubaarkàlla këram xet bu naqari dafa xeer.
Waaw.
Mu ngeeg otoom di voyager dem ak a dikk. Kooku nag bu jëlee góor téye ko ci wetam, nga ñëw ne ko coppet, am nga way.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Mais nag li wér ba wóor mooy mère Aïssatou Penda sunu yaay moom mu ngi am ak cofeel ak nobel ba léegi nii ci Ousseynou suñu papa.
D'accord, allez-y Amina.
Mi ngi noonu Bamba. Man wax dëgg yàlla, maman Aïssatou Penda su ma koy seetaan en tant que jigéen, du ma wax sax en tant que yaay ak yooyu, mais en tant que jigéen dama koy ñeewantal, ndax képp ku jaar ci sëy wala nga kii xam nga mbëggeel nu mu ak moom, vu que ni mu àndee ak Ousseynou, coow li bari woon lool, wax ji metti woon lool, ndeysaan mu téye borom këram di sëy ak moom te yàlla moo tax, te ñëpp xam na ne sëy ba nag moo ko téye, ndax bu dee teraanga macha Allah moom la ko yàlla dénk, bu dee personnalité moom la ko yàlla dénk, bu dee valeur moom la ko yàlla jox. Ousseynou nag mooy sama papa, man maay taawu Ousseynou, Ousseynou mooy sama turandoo papa. Biñ gisantee fii ndeysaan, loolu laa wax maman Aïssatou Penda, ma ne ko kii sama papa la, sama original papa la, parce que sama papa Ousseynou la tudd, te moom Ousseynou la tudd, te yow suñu yaay nga.
Mais gumee boobu ñuy wax du yaakaar naa du maman Aïssatou Penda kese. Xëy na maman Aïssatou Penda dafa gën a fësal basam, ndax gis nañ changement bi mu changé ci sañse yi muy sañse ak ni mu gënee kii ci internet bi, macha Allah. TikTok, heure boo duggee gis ko mu def ba mu baax, def cheveux bu daanu. Macha Allah, def ay talon yu baax.
Ah oui.
Des fois mu def chemise bu classe.
Wala jean.
Def jean, waaw, wëndeelu wane ay yëfam, macha Allah.
Di fecc ngeros yu baax.
Mi ngi noonu. Ousseynou tamit gis nañ ko mu ànd ak ay xaritam doon def benn challenge, moom it di tontu. Kon xam nga ni li ñu maman Aïssatou Penda wax, kenn du ko weddi. Mën na am loxo dugg na ci, ndax ñi daan wax justice pour Ousseynou bëri na. Ñi doon wax naan ko fasel mère bi ñu may la ay oto, ak ña nga xamante ni si famille ba nga xam ne peut-être am na ñoo xam ne d'accorduñ ci woon, yooyu yëpp mën na ci am. Mais li ma yaakaar ba yaakaar ko rek mooy différence d'âge bi da ciy jouer. Maman Aïssatou Penda, niveau bi muy waxee dalay leer ni koo mag rek magee ko dara. Tax mu waxee nii, xam nga Ousseynou ba mu yéegee ca live ay yeneen i wax la doon wax. Maman Aïssatou Penda dégg goo ko benn yoon mu wax benn wax bu dépassé.
Ko wax fa dëgg Yàlla.
Xam nga lan moo tax? Parce que grandeur la daf koo mag, lim ko magee lay waxee. Ousseynou na mu toll la waxee, maman Aïssatou Penda waxee ni mu toll. Mën na am sax peut-être du ma ne nopp moom amu fi ba léegi, parce que nag diggante bi ñàkk nopp mënu fee jugee, ndax tas bi bi mu amee ak léegi yàggul, te ñëpp xam na ne tas bi ni mu amee metti na ko, te metti na ñëpp la metti, ndax sa soxna am ay tolof tolof nekk ca prison ba, ngay jël nga nekk ak jigéen ki sa biir kër di photo di ko yónnee, loolu dafa metti. Loolu nagam ñun ñii di ay xale sax attanuñ ko, rawatina maman Aïssatou Penda bi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla kilifa la. Ousseynou ci boppam ñi ngi koy wax ni ko bu nekkee moom it desel na cofeel ba léegi suñu yaay na ñëw jëlaat ko.
Jëlaat ko normal.
Parce que nag seen couple xaw ma kan, mais ñun moom neex nañu. Neex nañu.
Ok, d'accord, merci Amina. Allez-y Ngoné, ma bàyyi la aussi nga joxe ci sa xalaat.
Sama xalaat si la.
Par rapport ak divorce bi nga xamante ne bi am na ci maman Aïssatou Penda ak révélation yi mu génn def ko ci Ousseynou, wax ne wax dëgg Yàlla Ousseynou dañ ko liggéey wala xeex yi ñu ko yàgg a xeex quand même moo daanu ci couple bi.
Xeex yu ñu ko yàggal di xeex ak liggéey yi nga xam ne dañ koy def, mais moom borom baatin la. Boo amee baatin, macha Allah, nga sëy koo xam ne sëy boo xam ne ci Sénégal nga sëy xale bi gën a ndaw, maanaam ci sëtu procureur bi nga sëy ak moom. Kon kooku lu gën a tuuti mu histoire boo xam ne histoire retiendra. Kon loolu wax dëgg Yàlla, pour man baatin amu ci, liggéey amu ci, def-def amu ci. Dama ne woon sax du ma ci wax parce que du ma seetaan man tam ci interview yi. Léegi mun naa am na ñoo xam ne Feeling Dakar maa leen doon laaj, maa leen doon seet, maa leen doon kii, xam nga ay détails yooyu. Fii àdduna bi xoolal nit ñi dañuy faxas rek mu dem. Ku am baatin, am bachira, Yàlla suñu borom may la vision, may la baatin. Ku ne xam ne jàpp tubaarikàlla macha Allah, jeeg buy waddoo 2 mètre la te ay jàmm loxo càmmoñam di ko takk. Yàlla daf ma yónni samay 40 at boole ma ak ay rawaanu ilimaan. Man du ma tasanteeg sama moroomu jeeg di daw, du ma tasanteeg sama moroomu jeeg du avancé, du ma puus, du ma paas te du ma rand. Sëy daal xam nga lan la, boo koy sëy da nga koy sëy ci sa âge. Boo ko sëyee ci sa âge, nga sëy ko ci sa moroom, nga sëy ko mu neex, nga toog def ko. Fii kenn reetaanul fi kenn, kenn waxu fi kenn benn ba wax boo xam ne waxu manquant la wala waxu kii. Mais dafa am leen loo xam ne boo nekkee grande dame, nekk femme de valeur, da ngay jël sa bopp nga mettre sa bopp en valeur. Mais boo jëlee wàccee sa bopp, dëggate sa bopp, xale yi dañ lay dëggate rek jël wàcc xale. Mais boo yoree baatin kenn du la liggéey. Man seul sama loxo ci kaw, man borom baatin laa. Man ku ma sonk da ngay daanu, kenn du ma liggéey. Te bis ma dawoon Sénégal ba gis jëkkër, ku ma fekk ngay ku ma nopp sa jëkkër yow nga tàllal, te ku ma nopp tamit tubaarkàlla dootoo ko defati. Man la ñuy naan man maay toog ci kër gi, jeeg di ñëw ne xaaral balaa diw di ñëw ma daw, waaye man du ma daw jeeg, tubaarikàlla macha Allah. Man am na yenn yoo xam ne wax dëgg Yàlla.